Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam akum njàngaleem ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Saalihiin. Tey ñu war a tàmbalee ci buntub fonk ak teral waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak itam leeral seeni ngëneel. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ci suratul Ahzab ne innama yuridu allahu li yudhiba ankum rijsa ahla bayti wa yutahirukum tathira. Yéen waa kër yonente bi de, sunu boroom subhaanahu wa taala da leen a bëgg a setal, laabal leen, musal leen itam ci bàkkaar. Ndax kat fi ngeen bokk, ku fa bokk da ngaa war a set, da ngaa war a laab. Ba tey ci beneen aaya ci suratul xajj, sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Képp koo xam ne màggal na màndargay jaamu Yàlla yi, maanaam lépp loo xam ne sunu boroom màggal na ko rek, képp koo xam ne yaa ngi koy màggal, nee na xamal ne amee nga ak ragal Yàlla ci sa xol te it doo ko réccu. Kon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari aay yooyu rek mën nañ cee dégg ne ñu sunu boroom teral lañ, waaye ñuñ war a fonk lañ itam. Jëlee nañ ci Yazid ibn Hayyan, mu ne moom ak ku ñu wax Xusayn ibnu Sabra ak ku ñu wax Omar ibnu Muslim, nee na mas nañoo seeti ku ñuy wax Zayd ibnu Arqam. Nee na bi ñu demee ba toog ak moom, Xuseynu ne ko yow de yaa Zayd, am nga yiwu baree bari woo xam ne nekk na ci yow, ndax yow kat gis nga yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dégg nga itam aw waxtaanam, waaye xare nga sax ànd ak moom, waaye jiite na la sax julli ba tàyyi. Kon làq nga yiwu baree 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 bari. Sunu tànk tey yi nag li ko waral mooy dañoo ñëwoon ngir nga fàttali ñu, nettali ñu loo xam ne dégge woon nga ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne ko ah yow sama doomu mbokk. Zeydu tontu leen ne leen ah yow sama doomu mbokk, yow man de léegi damaa nekk mag, daanaka xanaa léegi ma jege faatu, te it lu baree baree bari ci li ma wattoon mokkaloon ko ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de lu ci bari fàtte naa ko. Kon de lépp lu ma leen wax rek baye boo ngeen doyloo loola, waaye lépp lu ma leen waxul itam bu leen ma forcé wala ba di ma wax loo xam ne waruma koo wax wala leeruma. Bi mu leen waxee loolu daan ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de bis mas nañuy xutba ci benn barab bu tudd bu ñu woowee maa u xumm, maanaam ci diggante Màkka la nekk ak Madina. Nee na mas naa taxaw foofu di ñu xutba, sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, tagg ko, daa di waare fàttalee, ndax sunu borom moo ko waxoon wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Bi mu waaree fàttali ba noppi daa di wax nag ne yéen nit ñi, na ngeen xam ne man nag de mbindeef laa moo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ma bind, damay dund waaye tamit damay faatu. Bis mën naa ñëw nag sunu borom woo ma, te bu boobaa faaw ma wuyu ji. Waaye xam leen ne bu ma demee de bàyyi naa leen fi ak ñaar yu rëy. Ba ca njëkk mooy téereb Yàlla bi sunu boroom subhaanahu wa taala, muy alquranul karim, ndax ak njub la te it ak leer la. Kon na ngeen ko jàpp ngooy ci bu dëgër a dëgër a dëgër, te ngeen góorgóorlu ci, waaye te it xemmem itam yiw wi nga xam ne itam moo ci nekk. Daan ne bu ñaareel bi nag mooy sama waa kër ñi, maa ngi leen di fàttaliku ci Yàlla, sama waa kër ñi na ngeen leen fonk. Bi mu waxee loolu moom Zeydu, Xuseynu laajaat ko ne ko ñan ñooy waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax jigéen ñi rek la, maanaam soxnaam yi rek la, ndax wala boog soxnaam yi ci waa këram lañ bokk? Zayd na ko waaw, waa këram yi kay soxnaam yi ci lañ bokk, waaye nag bu ñu waxee waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yemul rek ci soxna yi, waaye képp koo xam ne rek xañeef na ko sarax, maanaam képp koo xam ne du lekk sarax rek ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu ne ko ñan ñooy ñooñu nga xam ne dañ leen a xañ sarax, duñ lekk sarax, addiya rek la ñuy lekk? Mu ne ko mooy waa kër Aliyu ak waa kër Aqil ak waa kër Jaafar ak waa kër Abbas. Ne ko ñii de kullu haulaai urima as-sadaqa, maanaam xañees na ko sarax, ñoom duñ lekk sarax, hadiya rek la ñu lekk. Ne ko ñooñu ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu fonk leen. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey ci beneen riwaaya moom ni mu ko nettalee moom Muslim dafa wax ne bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne yu rëy la. Ba ca njëkk mooy téere bi Yàlla bi sunu boroom subhanahu wa taala, ndax moom kat guum la goo xam ne boo ci jàppee de dana la yóbbu ba ca sunu boroom subhanahu wa taala, ndax ci ak njub rek la lay jaarale. Waaye képp koo xam ne bàyyi na fi alquran nag moom di topp leneen, nee na ci ak réer rek la lay jëmale, ci ak réer rek la lay jëmale, ci ak réer moom walxiyaas billah. Ba tey jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu taala anhu, muy doom sidna Omar, mu jëlee ci Abu Bakr radiyallahu taala anhu. Waaye xadis boobu dañuy wax ne mawquuf la, maanaam àggul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jëlewuñ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Omar rek moom la yonent, moom la dégg Abu Bakar wax loolu. Mu ne Abu Bakar dafa waxoon ne na ngeen fonk waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, maanaam na ngeen di sàkkoo gërëm loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabootam gi, maanaam na ngeen koy sàmm, di leen wormaal, waaye di leen teral. Bu ngeen ko defee rek mel na ne teral ngeen yonente bi, mel na ne fonk ngeen yonente bi, mel na ne itam wormaal ngeen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye saa bu ngeen leen ñàkkalee fulla, ñàkkal leen fayda, wegoo leen leen rek, xam leen ne, jàpp leen ne moom def ngeen ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo sabab képp koo xam ne askanoo na ci sëriñ bi rek, taalibe yi di leen fonk ak di leen wormaal. Kon bunt boobu mel na ne guddul, foofu rek la yam. Mu doon bunt boo xam ne day soññee ci fonk ñi nga xam ne ñoo askanoo ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mooy waa këri boppam ñi. Su ko defee bunt bi ci topp mooy buntub fonk boroom xam-xam ak ñi nga xam ne suñu boroom dafa màggal seeni cër, defal leen gëneel, waaye ak di leen jiital itam ci keneen ku dul ñoom, waaye ak di yëkkati itam seeni jataay, ak di feeñal itam seeni daraja, ak di feeñal seeni daraja. Sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax ne qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Ñi nga xam ne de ñoo xam duñu yem ak mukk ñi nga xam ne xamuñu, ndax ñi nga xam ne ñoo xam ñooy ñi nga xam ne ñoo am xel, te it saa su nekk ñooy ñi nga xam ne ñooy fàttaliku sunu boroom subhanahu wa taala ak i mbiram di waaru. Jële nañ ci Abi Mas'ud Uqbatu bnu Amr, mu bokkoon ci waa Badar waaye bokkoon ci ansaar yi tamit. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mbooloo fu ñu dajeetee nañu jiital ka nga xam ne moo fa gën a man alquranul karim, rawatina ci ak julli. Bu fekkente ne ñoom ñëpp ñoo yem ci ni ñu mokkalee alquran, ñu jiital ki nga xam ne moo gën a xam xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkente ne ñoom ñëpp ñoo yemoo ci xam xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jiital ci ki nga xam ne maanaam moo gàddaayoon. Bu fekkente ne ñoom ñëpp ñoo yem ci gàddaay, àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Madina, nee na nañu jiital ña nga xam ne ñoo ca mage. Waaye ci beneen riwaay dafa wax ne Foofu lam ca tegoon mooy ña nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam ba pare gën a xam alquran, gën a xam sunna, nañ jiital ñooña. Bam noppee daal di wax ne wala ya ummanna rajulu ar-rajula fi sultaanihi. Na ngeen fexe nag ba kenn ku nekk ci yéen nay fexe di bañ a jiite koo xam ne da koo fekk ci barabam ba nopp bëgg koo jiite. Maanaam ci misaal, ñëw ci kër gi bëgg a jiite boroom kër gi. Loolu nee na na ko kenn ku nekk di moytundiku ci yéen. Bu mu toog itam ci barab boo xam ne barabam teraangaam la, boo xam ne moom moo koy jagoo, lu dul ne moo la ca may ndigal, lu ci mel ne ci kawub lalam, li fekk waxuloo toogal bu fa toog, wala sées boo xam ne ay gan ñum fonk wala ñum daan defal teraanga la fay teg, bul ñëw rek yow jubali foofu rek toog fa. Boo ñëwee ci kër, nuyool ne tekk toog ba xam fu ñu lay dalal, fu ñu la dalal rek nga dem toog foofa. Waaye bul jekki-jekki rek ñëw yootul sa bopp sa palaasu bopp, ñëw bëgg a toogal sa bopp. Xaddis boobu Muslim moo ko nettali. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale rek mooy aw nit fu ñu dajee rek nañu jiital ña ca gën a xam te bañ a jiital ña ca gën a réer. Loolu tax ñu Sëriñ Tuubaa doon na wax ne mandarga yi nga xam ne bokk na ci bis mandarga yi bis penc, nit ñi léegi dañuy jiital ñi xamul, bàyyi ñi xam, ñu féetewoo gannaaw. Loolu nag moom musiba la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Mas'ud moomu muy Uqba, mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama daana nekk di raay sunuy mbagg ci waxtu woo xam ne ñi ngi daan bëgg a julli, di ñu yamale, di wax naan istawu wala taxtalifu fa taxtalifa qulubukum. Dee leen yamoo di tolloo te bañ a juuyoo ba Yàlla di juuyool seeni xol. Kon loolu itam lu am njariñ la, maanaam buñ taxawee di julli sàppe yi di jub, loolu lu am njariñ la, lu am solo la. Tey bañ a yaraax itam, te it ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Bi mu waxee loolu daal di wax ne nag ne ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, ñoo kàllafe, nañu may jege, maanaam bu ñu taxawee te wala ñuy jataayoo rek, boroom xam-xam yi nañu jiitu, ña ca topp door caa topp, ña ca topp door caa topp. Loolu la Sëñ Tuubaa daan wax ci mbindam yi, daan wax ne bu ci noppee na ci boroom xam-xam yi jiitu, bu ci boroom xam-xam yi jiitoo, buñ noppee ñu jox ko boroom mbind yi, boroom loxo yu rafet yi, bu boroom loxo yu rafet yi noppee nag ñu jox ko boroom baat yu neex yi. Kon mi ngi noonu. Kon saa su nekk rek gis nga boroom xam-xam toujours moom la Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama daan jiital ci lépp, waaye sëriñ bi itam gis nga ne itam toujours moom la daan jiital itam ci lépp. Ba tey jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de neewoon na waxtu wuñ toogatee wala ñuy jataay wala ñuy julli rek nañu jiital boroom xam-xam yi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ waaye di boroomi xel, ba noppi itam doon ñu kàllafe. Maanaam nañu jiital mag ñi nga xam ne am nañ xam-xam te am xel, nañ leen jiital, door caa teg nag ña ca war a topp. Daane maa ngi leen di wattandikuloo nag nekk ci jataay, moo xam jàkk la wala barab bu ñuy toogee di fa waxtaanee xam-xam wala barab bu ñu mën a jariñoo, ngeen di fa nekkee kem ni ñuy nekkee ci marché yi, maanaam coow laak jaxasoob góor baak jigéen ñaak ak ndaw ña, doo xàmmee góor ñaak jigéen ña, mënoo doo leen mën a teqale, doo mën a teqale ndaw ñeek mag ñi. Nee na loolu itam maa ngi leen koy wattandikuloo. Buñ toogatee ci barab yu mel noonu, nañuy séparé wu, jigéen ñi toog à côté, góor ñi toog à côté, mag ñi ak xale yi. Waaye nañ bañ a toog rek comme ni nga xam ne noonu la ñuy toogee ci marché wala noonu la ñuy jëflantee ci marché. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon xam naa bunt bi jeexul, dañ koy door a tàmbali, mu tomboog liñ waroon a am ci waxtu. Su ko defee ñu leen di jox dig daje rek ci beneen altine incha allah, ñu àggale li nga xam ne moo des ci bunt bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.